Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Pour làmb mën a continuer. Lu ñu waxtaanee fii, suñ ko appliqué, incha Allahu rabbi, je pense que dinañ mën a continuer suñuy activité sans aucun problème.
Quels ont été les points marquants de cette discussion?
Les points marquants mooy, bon, xam nga jël nañ ne làmb dafa war a commencer à partir de 16h30. Je pense que loolu dañ koy respecter dorénavant. Et suñ ko respecter dorénavant, normalement au plus tard 19 heures war nañu mën a siffler le grand combat. Suñ ko siffler, normalement balaa timis, normalement ñëpp dinañ war a mën a quitter ba jullee timis seen kër, même voir le jël bu mujj bi ñu mën ko seetaanee ci journal télévisé, comme il fut un temps. Il fut un temps quand même, làmb da nga daan seetaan ñibbi sa kër, journal télévisé bu 20 heures ñu commentaire ko, seetaan jël bu mujj bi. Donc foofu la ñu war a delluwaat rek, te incha Allah ak décision yi ñu jël tey, je pense que dinañ ci jàll.
Est-ce que mën nañu am yaakaar que dimanche di nga tëgg, Makan dina tëgg?
Ah, loolu laay ñaan, parce que tamit c'est dur nga def sa alal ci ay journée, investir ci dara, bëgg xam nga rek jàppale au moins la jeunesse de notre pays, ba pare ñu ñëw ba dimanche ñu ne la làmb du am. On a dû parler, on a weñ bi du ma bàyyi, on a dû parler. Donc waxtaan nañ bu baax. Comme ni ma waxee rek, suñu tënkee ñu être ferme ci décision yi ñu jël tey, ministère bi su ko xoolee ba ne ok, comme d'accord ngeen ci lii, dinañ continuer, su boobaa xëy na dinañ lever mot d'ordre.
Est-ce que amu leen yaakaar vous êtes en train de payer les pots cassés li nga xam ne moom moo fi xewoon week-end bi passé?
Waaw, on est en train de payer ce qui s'est passé, mais il y a pas de souci. Nous tous, on est des promoteurs. On a vu les failles, on va corriger, on va limiter les billets comme il se doit. On va faire tout notre possible pour wàññi loo xamante ni lu bëri daf fi doon am. Donc décision yooyu suñ ko respecté rek, incha Allah, defe naa ni làmb daan amee dinañ ko continuer di amee noonu.
Macha Allah.
Ñaanuñu Yàlla kenn ñu agressé la wala ñu kii la. Man yàgg naa wax, sama première satisfaction mooy nit ki ñëw ci jàmm, seetaan ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Loolu la ñuy yéene ñëpp, te incha Allah dorénavant moom ñaan nañ loolu muy am ci làmb yi.
Xanaa ko ne spectacle amatul léegi?
Spectacle, c'est
Maanaam ay feux d'artifice yeeg yéen yooyu nga xam ne day tax làmb ji gën a guddee.
Bon, spectacle war na mën a am, parce que bon, 19 heures, spectacle en général mi ngi am, feu d'artifice yi mi ngi am en général le dernier combat. Le dernier combat lëndëm na. Donc à 19 heures suñu taalee suñu feu d'artifice, normalement le spectacle sera toujours là.
Dañ daan gis Gaston Production bu musaana tëgg ay journée mag, daraan wàññi combat yi, def ko cinq combats. Mais nag dañoo gis am na promoteur yoo xam bu ñuy tëgg dañuy jël ay 10 grands combats def ko ci benn takkusaan.
Père Gaston, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ñu defaat loolu?
Donc tout ça, c'est visionnaire la woon, xëy na lii rek la doon xool. Bu daan limiter ses combats à cinq, six, maximum sept. Ci loolu lañ nekk. Bon, là su Gaston Production defee 10 combats nii, c'est parce que daf ci dugal claf. Mais en dehors du claf, on se limite à sept combats, six combats. Ñun loolu mooy suñu politique. Par exemple, le 4 avril, incha Allah, làmb ji su amee, claf du am. Donc les combats seront limités à six ou sept combats, incha Allah.
Mais combat yi mag yi ñuy boole tam ci benn bis, est-ce que bokkul ci li nga xamante ni?
Waaw, loolu aussi war nañ ko xoolaat, waxtaanee nañ ko. Xam naa ni dorénavant, bon, on va essayer de voir comment limiter ça, parce que vraiment deux grands combats rek biir arène nationale feesal na ko del. Maintenant on va essayer de voir, ah, avec ñun en promoteur, ah, ñëpp laay waxal. Décision bu ñu jël mooy jéem a réglementer loolu avec le soutien du CNG, incha Allah, pour quand même éviter certaines.
certains problèmes.
Mais li Gaston Production def dafa mel ni Gaston Production la concerné, mais war na mën a concerné promoteur yëpp, muy promoteur bu tëggati combat au delà de 10 combats, ñu fexe ba wàññi ko, ñoom ñëpp ñu déggoo ci pour que lamb ji du mën a teel a tas ndax 10 combats mën a
Waaw, on a proposé ça. On a proposé que grand combat yi su amee rek ñu limiter ko à sept combats. Maintenant, reste à voir le promoteur s'il va accepter ou pas. Mais même su ko accepté wul sax, même décision bu ñu jël à démarrer les combats à 16h30 dans les normes, même su amee 10 combats war na mën a jeex à 19h. Voilà, léegi lutteurs yi itam ak nañu respecter rek li leen CNG di wax, parce que des fois tam nga sangu pendant 30 minutes, une heure de temps ci ay affaire yu cumukaay yooyu, war nañ xoolaat seen bopp, parce que loolu mayul kenn ndam.
The time.
Je pense que à toutes les fois su ngeen xoolee ki gën a yàgg ci affaire mystique, la plupart du temps soo xoolee à 80 % moom mooy daal. Donc loolu vraiment na mbëri entraîné wu, gëm seen doole et puis jàll ci leneen.
Kon yéen promoteurs yi, yéen a ngi xaar bis bu ñu disqualifié benn mbër ci wàllu préparation mystique bu
C'est bon.
Ça peut arriver.
yàgg te du ngeen
Ku moom li?
Ça peut arriver, ça peut arriver.
Non, am na solo.
Ku moom bi?
Ci décret bi nga xamante ne bi jóge na ci ministère de l'intérieur, ñi ngi taxawal nag ki nga xamante ne bi mooy le porte-parole du CNG, muy Kandji Production, mu doon waxtaan ak moom réunion bi nga xamante ne bi am na ci diggante CNG ak promoteur yi. Lan moo ko waral? Soxna Safa di koy nuyu baax a baax, di la siyaar.
Waaw, jërëjëf Cheikh, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp ñuy seetaan à travers différents sites yi nga xamante ne bi ñoo fi nekk tey pour ñëw tey ci ndaje mi nga xamante ni CNG daf ko sababoon digganteem ak ñi nga xamante ne bi ñooy promoteur de lutte yi. Te kenn umpale wut ne boo ne làmb, promoteur ngay njëkk a wax, ndax ñoom ñooy bàyyee. Ñuy fàttali rek ne waxtaan wi tey, ñuy fàttali ne waxtaan wi moo jiitu décret arrêté bi nga xam ne moom la ministère de l'intérieur génne.
Waaw, jëlal waay. Waaw. Ok.
Waaw, boo gisee nag ñu woote waxtaan bi, boo gisee ñu woote waxtaan bi, dafa am ay suggestion yoo xamante ne police daf ko defoon, woo CNG bi, xamal leen ne leen dañu bëggoon li nga xamante ne bii mooy billet yu ëpp yi nga xam ne day am ci làmb, nit ñi di génn ci biti, ñu bëri dagg billet duñ mën a dugg, ak nan lañ mën a def ba làmb di teel a tas ngir dégâts yi gën a wàññiku. Ngeen jox ñu ci ay xalaat, bu ko defee ñu mën a ñoŋal loolu, làmb ji mën a continuer, ñëpp di ko seetaan, ndax kenn ku ci nekk gis na làmb li muy drainer ci réew mi. Bi loolu amee nag, ñu convoqué promoteur yi, communiqué bi dolli ko ci, ndax communiqué bi avant muy ñëw fekk na ñu convoqué woon promoteur yi ngir ñu ñëw ñu waxtaan ak ñoom. Communiqué bi tamit bi mu egsee dafa firndeel rek li police doon laaj, li police doon laaj CNG bi. Gannaaw bi ñu ko laajee nag ba pare, CNG woo promoteur yi waxtaan ak ñoom, ñoom it ñu nekk ay nit ñu flexible, d'accord ci ne ñoom ay bailleur lañ naam, waaye nag ñoom kaaraange réew mi leen gën a ñor, ndax avant nekk promoteur citoyen sénégalais nga d'abord. Ci kaw loolu ñu waxtaan, décision yi ñu fi jëlee te mu engagé bépp promoteur boo xamante ne ñëwoon nga tey ci ndaje bi, ñu nekk nii sama ginnaaw, mooy léegi amul benn combat de lutte boo xamante ne fii dañ koy ciblé fii ci arène bi, te combat préliminaire bi 16h30 gën gaa naaj moom lañ koy ciblé, mooy combat préliminaire.
16h30. Premier combat.
Bu ñu ñëwee ci grand combat yi, amul benn combat de lutte boo xamante ne bii gën gaa yàgg 19 heures dañ koy ciblé, gën gaa yàgg la ñoom.
Waaw.
Su fekkee neuvième combat bi pare na ci 18 heures, balaa 18h15 ñu ciblé grand combat bi, nit ñi seetaan, nit ñi ñibbi, kenn bañ am benn problème. Beneen bi ci des mooy kenn ku nekk xam na ne stade bi bi mu nekkee ay sièges 22 000 places la woon. Léegi CNG dafay am droit de regard ci billet yi nga xamante ni bii moom la promoteur di def. Léegi amatul benn promoteur boo xam ne CNG daf lay bàyyi nga produire lu ëpp 22 000 billets ñëw ci stade bi, nit ñi jënd seen billet duñ mën a dugg wala muy indi yeneen problème ci biti. Dañuy am droit de regard avant manifestation bi ak pendant manifestation bi. Bu ñu demee ba gis ne dañ la autorisé woon egsi nga ci, ñu alerte police bi nga xamante ne bii moo fi nekk. Bu dee gis la kenn dootu jaay, bu dee stade bi la kenn dootu ci dugg. Lii mooy ñetti point yi nga xamante ne bi tënk nañ ngir yombalal police liggéeyam. Muy làmb yi di teel a commencé, làmb yi di teel a tax nit ñi teel a ñibbi, promoteur yi di sax di wàccoo ak 22 000 billets yi nga xam ne moom la stade bi wax ne moom la mën a def ngir làmb mën a continuer, ngir làmb mën a ñoŋ. Lii nag day kàddu yoo xamante ne bi CNG moo ko tënk, ànd ceeg promoteur yi nga xam ne ñoo ñëwoon fekke ci waxtaan wi te ñu waxtaan ci ba jubóo pour l'intérêt de la lutte.
Kon d'accord am na ci li CNG proposé promoteur yi.
Waaw, ñëpp d'accord nañ te ñoom ñëpp ñu ngi nii suñu ginnaaw, ndax damay fàttali ne promoteurs yi avant ñuy doon ay promoteurs, ay citoyens sénégalais la. Amul kenn kuy nekk ci réew mi koo xamante ne bii jàmm ak jàmmi réew mi gënut a ñor promoteurs yi, parce que l'épanouissement et le problème de la jeunesse a toujours occupé une place primordiale dans le programme des promoteurs. C'est sur cette lancée que ñoom ils sont devenus des promoteurs.
Pour produire et promouvoir la jeunesse sénégalaise en passant par la lutte, muy domaine bi nga xam ne ñoom Yàlla da leen cee natt ñu nekk ci li ci yëngu. Kon nag kuy def loo xamante ne bii da ngay contribuer ci développement bi, doo lor kenn. Kon bu police waxee ne lii lañ bëgg ñu def ko ngir loolu ñoom d'accord nañ ci à 3000% ngir làmb teel a commencé, teel a tas, bii di règlement muy jàmmi Sénégal.
À part loolu, bi mu jeexee dañuy gis benn circulaire bu génn dem, ñu ne dañuy arrêté làmb ba jusqu'à nouvel ordre. Loolu CNG naka la ko gisee?
Non, waxuñ dañuy arrêté làmb, dañ ne police dafa def communiqué ne dootul yóbbu policier ci làmb yi jusqu'à nouvel ordre.
Jusqu'à nouvel ordre.
Ndax ñoom am na luñ ñu laaj. Dañuy xaar ñun ñu tontu leen ci. Ñun nag waxtaan nañ ci promoteur, d'accord nañ, dañ leen ciy tontu. Di rafet njort yi ne incha allahu rabbi mbir mi mën naa jugaat, ñu continuer suñu activité incha allah. Beneen bi ci des ci face à face. Amatul benn face à face bu ñuy autorisé benn mbër ngay indeeti benn accompagnant di ko indi foofu, di ko dugal ci biir ba muy indi benn coow. Loolu waxtaan nañ ci promoteur yi. Ba promoteur lépp lu leen ne CNG ne lii lañ bëgg, ñoom ñu ne waaw ngir làmb jëm kanam.
Mais ci wàllu face à face yooyu dañuy gis promoteur bi day jël li nga xamante ne mooy accréditation jox ko mbër mi, mbër bi tamit di ko jox ñi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal. Est-ce que décret boobu génnee tamit promoteur bi yokkutu ci suuf jël bracelet yi jox ko yeneen ñi ànd ak bëri, loolu mun ngeen ko
Loolu moo jeex.
Jërëjëf Djili. Non, loolu contrôlé nañ ko. Li tax ñu koy contrôlé mooy promoteur bi mooy def te promoteur bi lañ waxtaanal. Promoteur bi d'accord nañ ne ñoom ci seen biir kenn dootul jëlati bracelet di ko joxe ci ñu jiitu li CNG maye, kon encombrement dootul am. Kon point boobu waxtaan nañ ci ba dootul am benn bracelet incha allah.
Léegi beneen bi mooy que tey ku ne xam ne Ama Dia dafa waroon tëgg làmb suba ci kàttanu Yàlla, Bamba Milano waroon tëgg dimanche ak Albourakh ak Gaston Production. Làmb yooyu naka la Lan moo ci solution après?
Samedi ak samedi.
Waaw, non, lamb yooyu ni muy mujjee nag, wax dëgg Yàlla, xam nga CNG c'est un démembrement de l'État. Te amul ci règlement yi. Lamb mënul am sans sécurité. Bu fekkee nag police dafa def communiqué ne mënul yónnee sécurité léegi ci lamb yi, dañuy tënku ñoom ci li ñu wax. Ñaan Yàlla nag ak solution yi ñu leen jox, bu ñu leen yóbbulee lettre bi ñu levé waat. Mais loolu ñu wax fekk dindee buñ ko, lamb mënagul am parce que kenn mënul tëgg lamb sans sécurité.
Ok, c'est bon wala?
Mais Thier.
Waaw, si sëriñ.
Léegi li ma bëgg a xam dans tout ça.
Waaw.
Te tey maanaam communiqué bi muy wàcc, le promoteur bi nga xamante ni moom moo doon organisé dimanche. Moom bu communiqué bi wàccee, est-ce que le président du CNG dafa woo personnel xamal ko kat ministre de l'intérieur bàyyi na fi bataaxal bi nga xamante ni day wane ni làmb yi nga xamante ni ñoo des yëpp lu war a am, amatul benn sécurité bi nga xamante ne dañ ko war a jagleel. Est-ce que moom le promoteur bi nga xam ne moom la concerné, moom Makan, wax nañ ko la wala wax ñu ko si teewaay bu ñu taxaw?
Mais loolu sëriñ, boo déggee waxtaan wi, loolu moo sabab waxtaan wi tey. Ñu woo promoteur yëpp, liñ gis ñoom, ñun loolu la ñu gis, liñ jot ñoom loolu lañ jot. Ñu waxtaan ceeg ñoom, xamal leen ne lii fi nekk, léegi nañ proposé lii, yónnee ko suñu ay kilifa. Buñ ko d'accord, làmb mën a continuer wax. Mais pour l'instant kay waxi làmb moom mënaguñ ko wax. Li ñuy ñaan kay mooy ñun liñ leen di proposé mu doon loo xam ne lu leen satisfaire la, bañ levé waat mot d'ordre fii, ñu commencé continuer waat suñu ay activité.
Est-ce que mun am nañu yaakaar bi fii ak dimanche solution mën a trouver, comme que da ngeen yóbbu lettre?
Waaw, am nañ yaakaar bu baax a baax ne bu fekkee lii nga xamante ni moom lañ wax yóbbul nañ leen, di ñaan Yàlla tey fii ak dimanche na fi affaire bi mën a régler ba làmb am incha allah. Loolu am nañ ci yaakaar, mais yaakaar rek lañ ci am. Waaw, jërëjëf.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.